الله القائل في محكم تنزيله: قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى، حيث روى عنه عمر بن الخطاب رضي الله عنه قائلا: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب، شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر، ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه فقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام، أو كما قال. صدق رسول الله. Mbokk ñi ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di ñaan mu teg ci siraatal mustaqim ila yawmi ddin, di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak i ñoñam ak képp ku jaar ci aw yoonam. Suñu xutba tey ñu ngi ko tuddee ana lan la ñuy jàngate ci xadis bi ñuy wax xadisu Jibril wala xadisu Umar ibn Xataab radiallahu anhu. Xadis bi dañuy wax ni mën nañ cee jàngat mbir yi. Bi ci jiitu mooy ab jullit war naa mën a nekk koo xam ni ku mën a seetlu lay doon, waaye ku mën a ràññee lay doon, waaye ku mën a melal lay doon, waaye ku mën a jotli lay doon. Loolu jàng nañ ko ci xadis bi. Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu day wax ni benn bis dañoo toogoon ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jékki-jékki rek benn waay ni jimeet, genn góor ni jimeet ñëw ci biir mbooloo. Nee na góor ga boo ko xoolee shadiidu bayaadi siyaab, yéreem daa weex tàll, amul lu ñaq, dara takku ci, yére yu weex tàll. Shadiidu sawaadi sha'r, kawaram nga kawar gu ñuul kukk la, amul benn pën. Laa yaarifuhu minna ahad, te ñun ñi ci dëkk bi kenn xamu ko ci. Wala yura alayhi atharu safar, te dara luy wane ni gan la wala doo daa tukki ba ñëw fii, kenn gisu ci moom. Loolu mel ni kon muy lu jaaxle. Loolu buñ ko waxoon fii ci Thiès gi mën naa am mu bañ a mu dégg jaaxal ñu bëri. Buñ ko waxoon tey mën naa am du jaaxal ñu bëri. Waaye boo demoon tey ca Madina ci jamono joojee nga xam ne ab désert, désert xam nga ni pënd la, muy jamonoy tàngaay, foofu bariw tàngaay la, moyen de transport yi moo nekkoon ay fas ak i mbaam. Mu ñëw ñu gis ay yéreem weex tàll, karamam kawaram ñuul kukk, amul dara luy wane ni kii daa tukki, kii dafa jóge ci tàngaay wala dafa jóge ci, daa jóge ci war war, te kenn ci ñun xamuñu. Ba noppi nag mu nekk olof yi wax ku jooxe la, ñëw jéggat mbooloo mi dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toog sës ay wóomam ci wóomi yonent bi, ba noppi nag di ko laaj naan ko yaa Muhammad sàll ma. Nga gis ni Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu ku mën a seetlu, ku mën a melal, ku mën a jot li. Kon loolu kenn ku nekk ñun war koy bàyyi xel. Booy jot li nga fexe ba la ngay wax doon lu leer ci sam xel, waaye nga jottalee ko na mu nekke, bañ caa yokk, bañ caa wàññi. Ndax commentaire boo ca def mën naa tax la nga bëgg a wax du leer, wala nit ñi duñu mën a comprendre li xew. Waaye la ci ëpp solo Wala bokk na ci la ci ëpp solo luñ ci war a jàngat mooy laaj ba gan googee laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni ko: axbirni anil islam. Première question, axbirni anil islam. Man damaa bëgg nga wax ma lan mooy l'islam. Mu ne ko al islam mooy nga seede ni laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah. Maanaam kon juróomi ponk l'islam, juróomi ponk la yoo xam ne jullit bu nekk war nga koo bàyyi xel, jàpp ko ci sam xel, jéem koo fas muy feeñ sa jëf. Mooy wax ni laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah, nga jàpp lool. Wa iqaami salaa, julli, fu julli jotee loo doon def nga ba ko dem julli ci. Wa itaai zaka, bu la Yàlla mayee ci azaka, ci alal loo mën a génne azaka nga génne ko ci. Wa sawmi ramadan, woor weeru koor. Wa xajjul bayti liman istataa ilay sabila, ak itam dem Màkka boo mënee dem Màkka. Kon juróomi mbir yi bi mu ko ne lan mooy lislaam, mun ko juróom yi mooy lislaam. Maanaam juróom yi kon julli bu nekk war nga koo fas mu leer ci sam xel, waaye nga gëm ko, waaye itam nga taxaw ci. Boo ci man nga jàpp ni boo ci man defoo ko, ñàkk nga yee ca des. Yooyu di wax la al diinu kullu laa yutajazza, diine ji lépp la, jël lépp mbaa nga bàyyi lépp. Kon bu fekkente ni da nga ni laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah ba noppi, bu ñu nee julli nga ne ah julli mën naa ko bañ a def, kon sa laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah taxaw. Loolu taxoon boo waxee loolu julli jot, azaka ñëw nga bañ, sa lislaam taxawul. Loolu tax Abu Bakr radiyallahu anhu ba fi yonent bi jógee, am ay saxaabi yi ne ah ñun nag azaka moom yonent bi lañ ko doon jox, comme jóge na fi nag di ko jox keneen moom duñ ci fekk. Mu ñu kon dinaa xeex ak ñoom. Omar ibn Xataab ni ko ah te ñu wax laa ilaha illa, mu ni waaw waaw. Mu ni ko jatunu gëléem sax buñ daan jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu ma ko lànkee jox dinaa xeex ak ñoom, ndax azaka ji ci la, ci diine ji la. Boo lànkee azaka, lànk nga julli, lànk nga koor, lànk nga laa ilaha illa allah. Kon mooy première étape, julli bu nekk war nga xam ci mooy diine islam, mooy li nga xam ne fi Yàlla bindee doomu aadama ba léegi, ci aadama ba léegi moo fi nekk. Inna diina inda allahi islam. Man léeg-léeg ma nit ñi daal di ne waa mais comme l'islam mooy diine ji, kon ñëpp a yem, kon diine yi fi nekk yëpp benn la. Dinaay joxe exemple, ma ne man su ma ko déggee ni al islam, dama naan mooy wax la république. Al islam ñu ko doon jigéen ci suñu déggin ñun tey mooy la république. Sénégal bii c'est une république. Ba ñu amee indépendance bi léegi, du Senghor jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi, Abdoulaye Wade jaar na fi, Macky Sall mu ngi fi. Keneen ku fi ñëw, ku fi sa moroom ñëwee rek jóge nga fi. Loi yi fi Macky Sall di tëral ak décret yi muy génne ak arrêté yi ministre bi di génne, bu ci ñëw day abrogé yi ko ñu ko fi jiitu. Noonu la lislaam mel. Diine la joo xam ni borom bi subhaanahu wa taala ba mu ko indee ba léegi moom lay woote, inna diina inda allahi islam. Yonent bu mos a yoon fi ngay woote, waaye nag bu sa mission jeexee, sa mission jeex. Ki nga xam ne nag mission moo ñëw nekk fi ba yow mi diin mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp koo xam ne gëmoo ko, xamal ni mission bi Yàlla yable nekkoo ci, sa yëfi bopp nga nekk. Waaye boo nekkee jullit ba noppi, am na beneen degré, mooy al iman. Mu ne ko axbir nii anil iman, lan mooy gëm Yàlla? Waaye bi ñoon jàng sànq, dafa am ñoo xam ne qaalatil aarabu amanna, ñu de gëm nañ Yàlla. Yàlla déet, qul lam tu'minu walakin qulu aslam, leen ay jullit lañu waaye gëmagu leen Yàlla. Kon dafa am beneen degré boo xam ne boo nekkee jullit foog nga àgg fa, mu al iman. Iman Mooy sa nga am yoo nga am li ñuy wax xel mu dal, li ñuy wax constance, li ñuy wax mooy nga bañ a sikki sàkka, am certitude ci li ngay wax. Dara mën laa tax a sikki sàkk ci li ngay wax, mu leer nañ sa bopp nga gëm ko. Am na yoo xam ne fokk nga gëm ko, doo ci sikki sàkka pour ñu jàpp ni yow jullit mu'min. Yooyu juróom benn la. Mooy an tu'mina billah, nga gëm ni Yàlla huwa Allah, Yàlla yaali amul, Yàlla du ma ko bokkaale kenn, moom dong la, moom dong laay déglu. Wa malaikatihi, nga gëm ni malaaka yi am nañu, malaaka yi Yàlla bind nay malaaka, am na ñu mu tudd seen tur nga xam ko, am na ñu mu tuddul seen tur xamoo leen, am na ñu mu tudd seeni mission nga xam ko, am na ñoo xam waxu la seen mission lu mu doon, waaye Yàlla am nay malaaka yoo xamante ni moo leen bind, nga bañ cee sikki sàkk, même boo leen gisul. Yàllaa ko wax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nga gëm loolu. Wa kutubihi, nga gëm ni Yàlla kat am na ay téere yu mu fi wàcce woon, am na yu mu ci tudd, tuddal na Tawraat, tuddal na Injiil, tuddal na Zabuur, tuddal na Quran, am na yeneen yu mu tuddul. Amul solo nga xam tur yi, waaye nga gëm ni Yàlla wàcce na ay téere ci ay xeet yoo xamante ni ay jullit lañu. Wa rusulihi, Yàlla wàcce na fi ay yonent, yónni na fi ay yonent. Minhum man qasasna, am na ñoo xam Yàlla tudd naa seen tur, wax na diw ak diw ak diw ak diw, am na ñoo xam ne tudduma leen. Gëm ko, foog nga gëm loolu. Wal yawmil aaxir, gëm ni àllaaxira, àddina bi dund gi yemul fii, dund gi yemul ci nga nekk fii rek ba xëy dee ñu gas la suul, mbaa nga xëy dee ñu lakk la, nga doon pënd, mbaa ñu gas la suul nga wut yeneen produit naan damay protéger la nature, nañ ma def noo xam ne kenn du ma taal, dafa am ñu may kii ba ma seey nekk kenn xamul ak foo mën a nekk, loo ci mën a doon. Borom bi subhanahu wa taala nee na boo nekkoon pepp suuf foo nekk atay naa biha, bu àllaaxira naa la indiwaat nga nekkaat ki nga doon. Kon foo nga gëm ni kon dund gi yemul fii, waaye geneen dund gi ñëw boo xamante ni li ngay dund fii moom ngay góob foofee. Yàlla na Yàlla def bu ñuy góob mu nekk ngóob mu rafet. Waaye wal qadari xayrihi wa sharrihi, nga gëm dogal. Bu Yàlla dogalee nga xam ne Yàllaa dogal, bañ koo jiiñ ma Sàmba, bañ koo jiiñ ma Demba. Waa jaa ngi nekk si biir yàgg mu feebar, jàppal ni Yàllaa ko feebar. Mu dee, Yàllaa ko rey. Mu ñàkk, Yàllaa ko xañ. Mu bari le, Yàllaa ko jox. Bari la taxul ni Yàlla dalaa sopp, néew la taxul ni Yàlla dalaa bañ. Waaye borom bi subhanahu wa taala moo wax loolu. Kon al iman an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Waaye al iman mooy li nga xam ni quitus bi nga xam ni soo ko amul doo dugg aljanna. Lan tadxulul jannata xatta tu'minu.